Salaamaaleykum waa Sénégal, njàqare jeex na ci képp ku daan jënd matériel électroménager bu dul durer sax un an. Li yaay yëpp di jooy, papa yëpp di jooy, mooy lu ñu jënd rek day yàqu même pas 2 mois. Ndekete yoo solution bi nag mi ngi suñu wet. Fii mooy Paris électroménager. Lépp lu jëm ci wàllu électroménager, bu mag, bu ndaw ak lu mu mën a doon, dañu la koy jaay en gros ou en détail. Xoolal ma yii xeetu frigo américain, doo ko gisaat feneen. Xoolal bu baax lii, ay télévision OLED la et QLED de 2000. Friteuse sans huile yu mujjee génn mi ngi nii. Extracteur de jus, waaw, lii dana ma ne. Mixeur de jus, ana restaurant yi, daw si leen. Hachoir, blender, micro-ondes yu dëgër këj mi ngi nii nag. Machine à laver yuy fóot sa yére ba mu mel na nga ko jëndee woon moo ngi nii. Four am na fi, clim mâche à café am na. Xoolal bouilloire de café yi ngeen doon wër moo ngi nii. Ci gàttal, li duuf ci nag li xajul ci cin li. Li fa nekk ci bagage mënuma ko lim. Lii nag man Kheucha maa leen ko wax, la marchandise est originale, venant d'Allemagne et de la France. Alors qu'attendez-vous? Ñu ngi nekk sur les deux voies de Camp Pénal Liberté 6, en face Auchan Scat Urbam. Téléphone 77 793 24 88 ou 77 436 14 81. Ak Paris électroménager, la solution pour tous.
Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Sama caméraman, le grand technicien Momo Check numéro.
Aïcha, noonu la demee. Loolooy permettre rek filo ah ñu mën a dalal nag ki nga xamante ne moom mooy le très grand champion ah Mbacke Faye. Gars yi, ñu tàcc Mbacke Faye boobu, ne ko félicitation, ne ko dalal jàmm. Mbër, ziar nañ la.
Delloo ziar Bokar. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant ñaari waajur. Waaw, di sant fi ma jógee muy Parcelle 1 ba 26. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Waaw, di nuyu suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di nuyuwaat suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di nuyuwaat suma sëriñ Baye Jili Mbacke. Waaw, di sant suma waa dëkk, waa ceeb, waa Bawol ñëpp, waa Mexe, xam nga, waa Lambaay, Ceeno, Mbalmi, Tuguj, Panaaj, xam nga, dëkk tund Bawol bi yëpp daal maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di gërëm ñi ma ki ma àndal muy Mam Ngor, suma frère borom Ngoy. Waa Ngoy Aline Sylla yëpp, Ngoy àngal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm quoi. Di nuyu ñu ci plateau bi ñëpp nag.
Ndeysaan, ki mooy Al Amin.
Waaw, Al Amin, ah, maa ngi koy siyaar bu baax a baax.
Ak Paul.
Paul moom sama waay la, Paul moom xamante nañ bu baax.
Si, ndeysaan. Naka làmb ji, coono yi, noppalu nga, dallu nga bu baax daal?
Waaw, dallu nañ rek, dallu sénégalais yooyu noonu rek. Parce que instant moom dallu amatul ndax commencé nañ entraînement bu yàgg. Waaw.
Reprendre ngeen traîner yi.
Waaw, reprendre nañ, comme làmb moom mooy suñu métier quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Làmb ji foo ko waajee, Parcelle, Lac Rose wala?
Waaw, au début bi mooy joog a jóg jot avance, dafa tombé Modou am combat. Ñu nekkoon Lac Rose, def fa un mois presque, ay un mois 15 jours rek. Un mois 15 jours ñu nekk Lac Rose di contact, di dem si, di dem fële salle, dem dune, di contact, di musculation, di boxe en même temps. Waaw, après ba mu combat Modou bi jàllee, ñu noppalu benn une semaine, parce que boobu dafa fekkoon ñun ñëpp ñu 100 %. Ñëpp ñu pare ci comme pare quoi. Léegi après ci lañ noppalu benn 2 semaines, 3 semaines, après ñu tegaat ko si. Waaw, après ci par la suite Franc ci la voyage yi, man ma nekk fi ak coach, suma coach, coach Ngom ak coach Pambay. Waaw, bu may dem di fee salle des fois, après ma dem écrit ba contact.
Mbacke, est-ce que nekkul low, du ma ne sax low, mais est-ce que nekkul yar bi, teggin bi, dal bi, pesé bi moo tax sax ñu bëri considéré wuñ la mbër? Mais sama genre gi la xam si yow as tuut. Man xam naa ne ko ñeme entraînement nga. Xam naa ne aussi ku bëgg làmb nga. Xam naa ne aussi ku làmb jaral la. Est-ce que nekkul ne tey calme bi, yar bi ah?
Waaw, am na ñu koy wax, am na ñu Non, mais Waaw, affaire bi moom.
Wala Modou Lo moo leen di. xam nga leen di bàyyi ngeen di firi nag. Ah, di toj mbaar yi, di boy di waaye gars yi.
Xam nga am na loo xam ne moom, comme boo nekkee koo xam ne sama doo nekk quelqu'un quoi, comme defaguñ dara si làmb nag, mais comme bu la Yàlla mayee benn tur bi, nit ñi di xool si yow, da ngaa war a am noo comporté waaw, parce que comportement dafa am solo ci nit.
Waaw, parce que ñun tamit suñuy raq ñu ngi ñëw si ginnaaw.
Waaw.
Te tamit am na ñoo xam bu ñu ko doxee rek, bu ñu ñëwee noonu la ñu doxee.
Waaw.
Mais dañ leen war a changer comportement, parce que lamb du affaire de violence, lamb du affaire de banditisme. Lamb sport la. Sport la, liggéey la, gagne-pain la. Te lamb teranga yëpp ngi ci.
Dëgg la.
Waaw, ci kaw nag nga yar, am discipline, am xam fi nga xam li nga bëgg daal. Waaw, parce que lamb du affaire de banditisme, affaire de nii, affaire ñoo banditisme moom. Man moom sama banditisme ci biir géew bi laa koy wane. Te incha Allah sama moroom mbër bu ma jàkkaarloo naa la wan ni man maay bandi bi, yow doo bandi. Waaw, incha Allah.
Paul, loo xam si champion bi? Waaw.
Mbacke mbër la de. Man daal leen laa koy conseillé ci dynamique bu mu nekk nii. Bu mu ko wàcc quoi. Mbër, li ñu lay njëkk a wax mooy demal entraînement. Mbër, bëggal entraînement, bëggal, bëggal. Mbër soo bëggee entraînement rek, lépp lay fekk si. Li des day ñëw par force. Mais soo bëggul entraînement, nekk mbër bëggoo entraînement, ngay taaba taaba. Soo demee fee day feeñ. Te ñoom ñu ngi ci dynamique boobu noonu. Te bu li nga fi nga teg sa tànk bu baax, gën fa samp sa tànk. Bu ko mus a bàyyi. Parce que tey sport noonu noonu la quoi. Man gëm-gëm boobu laa am ci sport. Nit avant tout, rawat na làmb. Làmb njom faaxee ke seereer laya njom musiba yo. Waaw, làmb musiba la. Soo ci nekkee da ngay doon musiba pour mu jëriñ la. Mais jëriñ boobu noonu, xam nga lan la? Mooy sport bi avant tout. Mais su nekkee ne làmb musiba la te bëggoo doon musiba boobu rek, doo dem, doo sori quoi. Man sama maam moo ko doon Nanga koy tarbiyu, da ci sonn quoi.
Nanga woo ko tarbiyu daal.
Voilà.
Man dama gis ne Mbacke Faye moom, Modou Lo mooy Modou Lo moom mooy multiplier.
Non, c'est l'incarnation de Modou Lo.
Waaw, c'est-à-dire ay Mbacke Faye, ay Petit Lo, ñoom ñëpp dañuy toppandoo Modou Lo ci ba ci waxin bi.
Si.
Ci comportement bi, ci état d'esprit bi, bëgg entraînement bi, le fait que ñuy nekk ensemble. Yaakaar naa ne loolu moom moo leen di mën a permettre Waaw, ñuy nekk en forme sax moo leen di permettre le fait que ngay, par exemple, Franc di préparer combat, nga liggéey ak moom pendant combien de mois?
Qui se ressemble se ressemble.
Modou Lo préparé, nga liggéey ak moom pendant combien de mois? Yow liggéey boobu ngay liggéey ak moom.
C'est bénéfique.
Bu ko xeeb. Mais yow da ngay pare waale. Yow si saa si combat bu la si fekk see rek, yow tu es prêt.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa ne moom dafa combat bi dafa bénéficier wu ci loolu.
Si.
Préparation yi mu Ak gars yi.
Yi mu enchaîné.
Bu mu ñëwee bëreeg Sokh, automatiquement daf ko fekk mu pare.
En attendant fii du ñu préparer le combat ak Sokh bu ndaw, mais aussi bi mu sumee ko tamit, côté musculature, côté poids, gabarit tamit, Sokh bu ndaw bi mu sumee ko, en toute sincérité da nga xam ne kii tamit liggéey na.
Mais Moom laa ko bëggoon poser question.
Waaw.
Bi ngeen simeekoo ci géew bi yaag Sokh bu ndaw, est sa entourage, sa gars yi xaw ñu tiit?
Waaw, am na ñu tiit moom, am na ñoo xam ne, parce que man ñi ma téye sama jëmukaay njaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Sokh bu ndaw dafa simmeeku rek mu découragé si làmb ji. Maa ko ñëw fi mu toog fi yëkkati ko ne ko booy bu jaaxle, kii ay minute dama koy daan, parce que man mënu ma ñu am sparring ñi may contactal di contact Franc. Di ko félicité bu baax, di contact Modou Lo, contact Goro Sock, contact Talfa, Ada Boy Bawol, Jegaan, Lamine Sène, Vieux Top, Pape Socé. Comprendre, di contact ay Dame Sène. Mburu parcelle yëpp 100 % mooy contact ak ponkal yooyu, sparring yooyu noonu. Amul kenn koo xam ne rek Sokh bu ndaw yor na bëre boo xam ne jaaxal na ma si ñoom. Te ñoom Te ay punkal lañ.
Te ay punkal lañu aussi.
Man damay contact Franc di am ci moom loo xam ne man leer ma sama morom bu ma jàpp fu ma yegg foofu day jeex. Waaw, may contact mu tamit di yegg fii moom ci moom loo xam ne sama morom bu ma yeggal foofu day jeex. Kon man Sokh bu ndaw mënu ma jaaxal moom. Man li may wax rek, bu gënoon ngand sax moo ma gënoon arrangé. Nekkul nag li ma ko daan moo tax ma koy wax, maa ngi koy encouragé bu baax di ko wax làmb noonu la. Mais man adversaire bu ma am bu ma gën loo gën a ngand gën ma arrangé. Parce que man poids lourd laa gën a mën a bëreel.
Dafa la woon pression aussi, Sokh bu ndaw bëri na parcelle, bëri na ak Petit Lo daan ko, loolu yëpp aussi dafa la woon.
Non, parce que gis nga li ñu naan sportif, avant tout mental de fer nga yor. Man demee ma woon noonu, demee ma daan na Petit Lo sama rax revanche laay jël si, déedéet. Dama ko jàppoon comme compétition rek. Bu ñu dugg ci géew
Mais amoon na pression wu combat Parcelles Pikine. Parce que yow yéen a waroon ubbi Ubbi combat Parcelles
géew bi.
Moom Pression bi ci ñi xamul Mbàkke ci lay nekk, mais man seulement man bu ma amee pression kon ñi may àndal moom xanaa dañuy dee.
Pikine. Waaw.
Waaw, parce que ñoom man mënatuma am pression ci làmb. Parce que mbir mi tamit maa ngi ciy bëgg a yàgg tuuti quoi.
Dëgg la.
Kon mënatuma am pression ci làmb.
Mais Boucar, li mu wax tamit lu am importance la de. Low bi nii.
Waaw.
Noppi bi nii.
Noppi bi nii, man moom wax dëgg yàlla nii laa mel quoi, si comme ça nii laa mel, yàlla moo ma yaree nii quoi.
Mais mbër day bëri ci mbir.
Waaw, mbër de, mais man bu ma duggee ci géew, bu ma duggee ci stade moom ak Mbàkke bii nii ak Mbàkke bu dugg stade bokkul quoi.
Du benn daal.
Waaw, mais tamit nit ki xam rek ku ci nekk ak yàlla ni mu la bindee.
Waaw, loolu.
Yéen waa Parcelles Xanaa da ngeen jël benn système d'entraînement boo xam ne yéen ñëpp pratiquement da ngeen di da ngeen en fait da ngeen fa du ngeen favoriser maanaam poids ak masse.
Man sama wax bëriwul.
Da ngeen di favoriser peut-être état de forme, parce que damay gis seeni entraînement physique ngeen ci gën a favoriser ak contact. Maanaam di ngeen def musculation, mais da ngeen du ngeen ko mettre trop en avant. Dafa mel ni yéen seen entraînement bi yëpp da ngeen di entraîner pour di am ay combat yu yàgg, maanaam saa yu combat bi yàggee, physiquement da ngeen di nekk à l'aise quoi.
Waaw, parce que ñun maanaam dañoo am ay coach, am suñu kilifa.
Tey bu ma demee côté musculation bi, coach Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, parce que ñun am na ñoo xam bëri yoo xam ne dañuy entraînement bodybuilder, entraînement compétent dafa am entraînement bodybuilder. Comprendre, ñun dañuy entraînement comme ni ñuy bëree, comme mbër buy contact. Tey ni ngay musculation, ni ngay sonnee si musculation bi, doo ko sonnee contact. Parce que yaa ngi entraîné, da ngay musculation di entraîné en même temps di liggéey ak cardio, liggéey ak vivacité, rapidité, lépp daal, lépp ngay liggéey. Complet.
Loolu ci expérience su Modou Lo ak Papa Sow la jógee wala xalaat?
Waaw, non, coach yi ci expérience coach yi la jógee tamit nag. Mais Modou tamit am na expérience boobu, parce que Modou si coach bu ne entraîné na ko. Papa Sow tamit noonu la demee, am na coach yëpp am na expérience ci ñoom quoi. Parce que yàgg nañ dem ay extérieur di entraîné di ñëw. Kon tey ñoom mun ñoom seen bopp rek ay professionnel seen bopp lañ. Waaw, parce que nag coach Ngom moom bu lay entraîné, wax dëgg Yàlla, moom day xool sa adversaire. Da koy jàng chaque jour di la ci entraîné. Waaw, parce que man coach Ngom avant maa bëri ji sam kañ di vendredi daf ma woo, ñu waxtaan lu yaatu, mu ne ma sa adversaire bëri loo ko ba loxoy lâché. Parce que entraînement bodybuilder entraîné dafa chargé yaram ba mu fees. Boo ko bëree Combat bu duré tuuti rek da nga am li nga bëgg.
Mooy li may wax, ñoom toog combat bi bu duré yéen.
Ah, man tamit ma ñëw, Pambay tamit suñu coach toog ci siège bi, mu ne ma combat bi kii jàppal premier kii round de son jàppante ak moom nga xool nga peese. Biñ jàppantee ñu peese ma ak moom, mu taxaw, mu dër ma dër dew ba ñu mi-temps. Biñ mi-temps après mu woo ma, ma ñëw, mu jox ma ndox ma naan, mu ne ma kii bëre ak moom ci suuf, jàpp ko nga fàq ko wala nga xool noo ko def bënn jaar ci flanc yi wër ko ndomb dem sa yoon. Wallaahi nii la ma ko waxee. Automatiquement ma daw soq bu ndaw, ma xaar ko téye loxo bi, mu daw xàcc ku mépp na quoi. Xam naa ne day dóor. Mu dóor ma ci wala moom jàpp ko. Bi ma ko jàppee nag dafa ràcc ci ginnaaw lu bëri, doole yëpp da ko yóbbu ci ginnaaw pour moom dama koy plaqué wala ma koy paqueté. Ma fàq ko wër ko ndomb.
Avant combat bi.
Fii la bu ñu mënee am image yi.
Mais avant combat bi man dama gisoon mu am.
Salaamaaleykum waa Sénégal, njàqare jeex na ci képp ku daan jënd matériel électroménager bu dul durer sax un an. Li yaay yëpp di jooy, papa yëpp di jooy, mooy lu ñu jënd rek day yàqu même pas 2 mois. Ndekete yoo solution bi nag mi ngi suñu wet. Fii mooy Paris électroménager. Lépp lu jëm ci wàllu électroménager, bu mag, bu ndaw ak lu mu mën a doon, dañu la koy jaay en gros ou en détail. Xoolal ma yii xeetu frigo américain, doo ko gisaat feneen. Xoolal bu baax lii, ay télévision OLED la et QLED de 2000. Friteuse sans huile yu mujjee génn mi ngi nii. Extracteur de jus, waaw, lii dana ma ne. Mixeur de jus, ana restaurant yi, daw si leen. Hachoir, blender, micro-ondes yu dëgër këj mi ngi nii nag. Machine à laver yuy fóot sa yére ba mu mel na nga ko jëndee woon moo ngi nii. Four am na fi, clim mâche à café am na. Xoolal bouilloire de café yi ngeen doon wër moo ngi nii. Ci gàttal, li duuf ci nag li xajul ci cin li. Li fa nekk ci bagage mënuma ko lim. Lii nag man Kheucha maa leen ko wax, la marchandise est originale, venant d'Allemagne et de la France. Alors qu'attendez-vous? Ñu ngi nekk sur les deux voies de Camp Pénal Liberté 6, en face Auchan Scat Urbam. Téléphone 77 793 24 88 ou 77 436 14 81. Ak Paris électroménager, la solution pour tous.
Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër, Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.